Barthélémy Dias na.
Oui, ba xaj balcon boobu. Kooku moom. Non, kooku du opposition, kooku xaj balcon la.
Bougane.
Bougane moom na dem tëdd, moom pare na si politique. Koo xamante yow mënoo nekk chef de quartier sa koñ.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221, comme saa su nekk ni ñu koy amalee rek si émission bi nga xamante ne moom moo di li si réew mi. Tey nag ñu invité leen kenn koo xamante ne rek ne ko jàkk doy na présentation, muy koo xamante ni bokk na si membre Pastef waaye itam cadre la si biir Pastef. Yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, bàyyi na nga présenté wu, incha allah rabbi ñu mën a jublu si question yi.
Asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man maa ngi tudd Awa Dabo, di dëkk fii si Kër Massar. Di ñaanal sama ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu dem Yàlla na gën a leen fu ñu jógee.
Amiin.
Di ñaanal Mariama Sagna nga xamante ne moo njëkk a nekk première victime si Pastef, di koy ñaanal moom tamit. Di ñaanal ñi si topp yëpp. Ñi si am laago tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen tan.
Amiin.
Waaw, di sant suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu, di sant premier ministre Ousmane Sonko sax, Ousmane Sonko.
Macha allah. Yaay booy, ginnaaw ba nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey ñu bëggoon a waxtaanee si li nga xamante ne rek ñeen na réew mi. Ñu gis ne suñu premier ministre bi tey jii nii, ñu bëree bëri si askanu Sénégal bëggoon nañ mu nekk suñu président 2024 bi de. Yàlla dogal ak si pexe ex président bu fi nekkoon nga xamante doon na jaay doole askan wi ba tax mujjul nekk li nga xam ne moom mooy président. Naka nga jàngatee diggante 2021 ak coono yi nga xamante ni Sénégal dund nañ ko ba 2024?
Ah, méttoon na trop 2021, affaire bi méttoon na trop depuis 2021 ba 2024, méttoon na trop trop. Waaye lu ñu métti woon démb tey neex nañu. Ah, méttoon na, neex nañu tey. Tey yaa Ousmane Sonko ñëw na faj lépp, ndaxte Ousmane Sonko mooy koo xamante ne moo fi fal député, moo fi fal maire, di joxan président Diomaye Diakhar Faye ñu voté ko. Yàlla def ñi am ndam ci premier tour nag. Di ko si sant bu baax a baax a baax. Rëccu ñu benn yoon niñ ko xamee. Ousmane Sonko moom si kaw si kanam, di koy ñaanal ak gouvernement bi yëpp. Ñu ngi def liggéey bu am jom. Waaw, di leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah, muy la am solo loolu. Waaye ñu gis ne kookee di premier ministre Ousmane Sonko duggoon na kaso, moom ak ñenn si ñi nga xamante ne ay cadre leen, ay membre leen si biir Pastef, rawatina suñu président bi tey jii. Naka nga jàngatee kaso yooyu noonu nga xamante ne bëri na ñu si jàppoon ba dugal leen kaso?
Métti lool, métti lool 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 lool. Ousmane Sonko, Sénégal jaral ko lu ne, xañ na ko jabootam, xañ ko mbokkam, xañ ko yaayam, xañ ko ñëpp, ndax Sénégal moo ko jaral. Moo tax Ousmane Sonko moom dañ koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, ndaxte ñun nga xamante ne xam ñoon sa politique, Ousmane Sonko moo ñu xamal politique.
Yëkkati micro boobu.
Ousmane Sonko moo ñu xamal politique. Kon nag Ousmane Sonko gàcc gaaraama, kenn mënu, kenn amul fayam. Jub jubal jubbante la ñuy wax. Dañ koy tàmbali si ñun, dañ koy tàmbali ba si ñun ak ñu leen fekk foofu. Bii moom day ala doome.
Mais tey jii si biir parti bi amul lenn loo xam ne yow fàttali nga ko mu jëm si sa bopp, loo xam ne dundoon nga ko si jamono boobu mu nekk loolu metti lool?
Ah, mooy jour bu nga xam te jàpp nañ suñu premier ministre Ousmane Sonko. Jour boobu laa am lu ma métti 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 métti. Jour boobu moom damaa wooroon sax. Jour boobu damaa fay sama connexion, man de ma connecté wu ndax damaa woor, ma tëdd ma noppaleeku, damaa yeewu rek sama grande sœur ne ma yëg nga ne Ousmane Sonko dañ ko jàpp. Ma ne ko jàpp, ma daal di génn sama téléphone bi, taal connexion bi, message di dakkan. Damaa am mënu ma reer. Sama jabar mag di sow sama mag ji ne ko yow xam nga ne kii Ousmane Sonko fu mu ko toll, kon waroo ko woon wax dara, danga woon bàyyi ba mu taalal boppam connexion mu gisal ko boppam.
Si jamono boo xam ne askanu Sénégal ñu bëree bëri doon dund
Jour boobu laa amul lu may métti torop.
Macha allah, ñu lay jaajëfal si kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati.
ci njàqare.
Tey ñu bëggoon laajte itam, ku nekk sooy dugg si politique dina am lu la convaincre. Am na ñoo xamante ni mosuñ def li nga xam ne moom mooy politique, am itam ñoo xamante ni jaar nañ si politique ba yegg si li nga xam ne moom mooy parti bii di Pastef. Tey bu ñu la bëggoon a laaj avant ngay dugg si parti bi di Pastef, ndax am na parti boo nekkoon wala soit mosoo woon def politique, lan nga ñuy tontu?
Waaw, man damaa nekkoon ci APR laa nekkoon ci Macky Sall.
Moom mi bokkoon ci Soxna Ousmane Sonko di wuyoo ci turu Soxna Anna Diamanka.
Suñu waa kër yëpp nekk Pastef. Waaye comme ni ma la ko waxoon sànq, suma doom nag sa doom buñ xeex bés bu nekk nga naan sa doom moo am dëgg, tant que taxawoo ñaari xale doo xam dëgg bi fu mu féetoo.
Jamono boobu ñu ngi doon dund ay coono loolu ndax barricade, waaye itam saa su nekk ñu jël ci Ousmane Sonko wala sax ñu nekk di door ay lacrymogène su boobee jamono ba ñu jàppee Ousmane Sonko.
Waaw, si laa jël sama temps dugg si réseaux sociaux yi di xool di xool ma xam dëgg bi fu mu féetoo. Ma commencé su ma ñëwee nag di gis parti Ousmane Sonko lu muy wax, ñëwee ma wax sama grand frère, ah man de gis naa lii.
Su ko defee sama mag mu naa soxna kii dinañu fekk si Pastef bu soobee Yàlla. Ni de laa ko gis, ni de laa ko doxalee, di xool di xool di xool, ma xam ne dëgg bi fii la nekk, Pastef la nekk. Ci laa si raxas ba mu set ñëw Pastef.
Macha Allah.
Waaw.
Muy la am solo tey jii, comme ni nga ko waxee rek, mu mel ne itam si diwaanu Casamance léeg-léeg dina am ay élections yu fi faral di am. Ba ngay far si Macky Sall ak ba ngay ñëw si Pastef, naka nga jàngatee élection yooyu de?
Man dama rëccu nu ma yéexoon dugg Pastef laa wax.
Bàyyi li nga wax.
Dama siy rëccu bu baax a baax a baax a baax.
Lu tax lool?
Parce que Pastef dama rëccu nu ma yéexee dugg Pastef, parce que Pastef dama xam ne dëgg bi fa la nekk. Waaw, dëgg bi fa la nekk. Bu ma duggee Pastef damaa kontaan, fier nekk waa Pastef. Waaw, nee naa Ousmane Sonko moo yee nit ñi. Man politique xaw ma si woon dara. Jóg dem voté ji carte laa xam, ñu bis ñoo toog. Waaye léegi damay toog si télé bi, si ma téléphone bi laay nekk, suma waa kër yi dañuy tëdd bàyyi ma, maa ngi si téléphone def balaa may tëdd. Minuit, 1 heure du matin, te damay yeew fajar di dem liggéey, waaye si téléphone bi laay toog. Topp kii rek kàddu président Sonko ak premier ministre ak gouvernement bi la ñu nekk di liggéey si réew mi. Waaw.
Mu mel ne ginnaaw bi nga falee sa ba nga falee ñi nga xamante ne ñoom ñooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ba léegi teewul ne yaa ngi gëstu li nga xamante ne moom lañ liggéey ak itam ñi nga xam ne ñooy diaboliser lii di parti bi. Naka nga jàngatee ñi nga xamante ni ñoom ñooy kujje politique bi? Jàpp nga ne Sénégal opposition bi ñu ngi taxaw taxawaay bu war wala?
Sénégal, est-ce que opposition am na fi Sénégal?
Bàyyi li ngay wax.
Man di gaw ma opposition am na fi Sénégal.
Léegi ñi taxaw di opposé wu ñoom lan leen?
Ñoom dañuy opposé, waaye duñu ay opposant. Fi benn opposé rek moo fi amatu ko moo falu ni jeex na. Opposé mel ni Ousmane Sonko du fi amati.
Du fi amati.
Mukk si àdduna.
Barthélémy Dias nag?
Way ko ba xaj balcon boobu. Kooku moom. Non, kooku du opposition, kooku xaj balcon la.
Bougane?
Bougane moom na dem tëdd, moom pare na si politique. Koo xamante yow mënoo nekk chef de quartier sa koñ. Sa maire ñu la fay duma. Te mënoo nekk chef de quartier. Kooku mënoo nekk député, mënoo nekk maire ensemble dara. Kooku moom na dem toog fee, na pare si politique moom.
Pape Djibril Fall nag?
Pape Djibril Fall moom est-ce que moom rëccul lu mu nekk opposant sax?
Pape Djibril Fall?
Waaw.
Kooku mën na discours de.
Nga ni?
Mën na discours de.
Waaye kooku de benn discours rek, kenn rek moo ko fi mun, mooy ko sell ki.
Mooy kan?
Mooy Ousmane Sonko xanaa.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko tey bu waxee day jël kàddu moom. Ak ñoom ñëpp koy déglu fi ba Europe, fi ba diaspora, ñëpp koy déglu. Ñëpp ay koy bàyyi nopp. Tey bu waxoon te nit ñi tey 16 heures dama bëgg képp ku bëgg man 16 heures. Ma tëdd, ñëppay fatu.
Waaw.
Waaw, fii benn opposition amatu fi.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Waaye ñu gis ne kenn si ñi nga xamante ni nekk nañ député jamono jële muy Cheikh Bara Ndiaye, saa su nekk ñu ko daan gis fee ci diwaanu Walfadjri mu yëkkati ay kàddu di défendre li nga xam ne moom mooy projet bi di parti bi di parti Pastef. Wax nañ ne itam nekk na fa lu mat 4 at yoo xam ne day fay pour def publicité parce que day liggéey, mais mujj na jël li nga xam ne moom moo ëpp si temps di ko défendre kii di Ousmane Sonko. Naka nga jàngatee loolu?
Kontaan si moom rek, nee naa Ousmane Sonko moom nit dëgg dëgg mooy bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko naafeq du ko bëgg. Ousmane Sonko boo ko jéem a bëgg-bëgg laa wax, boo koy bëgg-bëgg boo dem ba si yow leen siy génn sa doo ko xam. Parce que naafeq du ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Déedéet, ku salte du ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko naafeq yëpp ñu ko dem bëgg-bëgg, ñoom Bougane ñooñu, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Sall, ñoom Idi, tey rëccu di kii nañu, fax nañ loolu leen si génn sax xamuñu ko, parce que naafeq daal du ànd ak Ousmane Sonko.
Du ànd ak Ousmane Sonko.
Mukk si àdduna.
Mais Barthélémy Dias, ginnaaw bi nga xamante ni kii di premier ministre jamono bi nga xamante ni la àndoon ak ñoom si li nga xamante ni moom mooy coalition bi di Yewwi Askan Wi, ba Barthélémy Dias jaare woon si nekk maire Ndakaaru, waxoon ne moom mooy borom Ndakaaru, Ousmane Sonko falu ko. Yow ba élection yi jàllee naka nga jàngatee?
Borom Dakar mooy Abass Fall. Abass Fall mooy kii borom Dakar. Moom xam na ne Ousmane Sonko moo ko fal. Ousmane Sonko mooy ku koy fal li bu soobee Yàlla. Borom Dakar moom nakatu borom Dakar, borom Dakar ba kii moo Abass Fall.
Abass Fall mooy borom Ndakaaru.
Abass Fall mooy borom Dakar incha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey kontaan nañu bu baax a baax si li nga nangu si invitation bi nga xamante ni ñu ngi amal fii si Buzz Actu 221. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yu lay seetaan.
Waaw, di leen di ñaanal rek, di leen encourager Pastef yëpp nañ taxaw si liggéey bi, parce que liggéey bi mu ngi doog a tàmbale. Liggéey bi ñu ngi doog a projet baa ngi doog a tàmbale. Waaw, ñu ngi doog dañuy gunge suñu gouvernement bi ba fu ñu bëggee ñu egg fa bu soobee Yàlla. Pastef moom à vie moom dañu ne 50, mais Pastef man dama ko ne à vie.
Ah oui.
À vie kay, parce que xale yi di daw ni di topp président Ousmane Sonko mii, ñoom ñooy mag nekk ay patriotes yi mag. Kon Pastef à vie. Gisuma fi opposition bu fi nekk, opposition jeex na Sénégal. Waaw.
Macha Allah,